Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu ñëw tey ci wàllu tabia yi. Xam naa ñaareelu vidéo bi nga xam ne moom dinañ ci ñëw ginnaaw vidéo bi bu jàllee ba ci kanam, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla, dinañu ñëw ci lu am solo loo xam ne yàgg nañ ma wax ci xaatim boobu, muy Allahu jaamiu rasaaxu, Allahu jaamiu razaq ak wajaaltu lahu maalan mamduuda, nga xam ne dafay dox ci wàllu nit ki bu nekkee ci benn dëkk bëgg fa ràññeeku, wala mu bëgg fa bayre, wala mu bëgg fa wàllu wërsëg. Xaatim boobu dinañ ko jàngale tey, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Mel na ni yàggoon nañ ma ko wax, waaye rek bu ñu ñëwee tey ci wàllu tabia yi, ci lu njëkk lii dañuy njëkk jël tabia Moodu Fall. Moom Moodu Fall kat, tabia bi mu am dafa nekk naar yu, maanaam safara. Étoile bi nag nekk shams, nekk ñeenteelu position ñi seen tabia doon safara. Bu ko defee moom Moodu Fall mi kat, sarax bi mu war di saraxe moo di mburu ak sondel ak ceebu yàpp. Mburu, sondel, ceebu yàpp, loolu daal baax na ci moom. Su ci mënee boole nàkk dugub wala nàkk ceeb it, bu mu ci mën a doon baax na mu di ko saraxe. Bu ko defee nag, heure bi étoile am bi di taxaw, moo xam ne dimanche étoile am boobu di sams, 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Altine 11 heures lay génn, bu demee day dellu ci 18 heures. Mardi day génn incha Allah 8 heures, bu demee dafay dellu ci 15 heures. Mercredi dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Jeudi nag dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 18 heures. Vendredi dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Kon Modou Fall mbiram a ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, dem som na Yàlla. Boo ci jugee nag moom Modou, da ngay ñëw ci Mbay Puy. Mbay Puy kat, tabian bi mu am dafa nekk turabiyu, maanaam suuf mooy tabiam. Étoile am nag nekk zoxratu, mu nekk ñetteelu position ci ñi seen tabian doon suuf. Bu ko defee moom mbiram lu bari day digg doomu, waaye nag cat moom da koy bari lool, day bari cat. Bu ko defee nag baax na ci moom muy saraxe ceeb, baax na ci moom muy saraxe dugub, baax na ci moom muy saraxe bësi, xëy na dina ko xam, baax na ci moom muy saraxe sànqal, baax na ci moom tamit muy saraxe sachet araw yi ñuy jaay, baax na ci moom tamit muy saraxe maanaam cere, lu mel ni sachet yi ñuy jaay yépp, lu mu ci di saraxe rek baax na ci moom. Moo xamee ko noonu moom Mbay Puy. Bu ko defee nag mu jàpp rek ne étoile am boobu kat ñu wax ne mooy zoxratu, dimanche day génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Altine mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba mu ngi génn incha Allahu taala une heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Àjjuma 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Loolu lu moo tax xam la. Bu ko defee nag kon, subhanallah, bu ko defee nag kon mu topp ci kon Abdullahi Kan moo ci topp. Moom Abdullahi Kan kat, tabia bi nga xam ne moom la amee dafa nekk maa iyu, maanaam ndox la. Su ko defee nag tabia boobu ndox la, waaye nag étoile am bi mariix la, nekk nag ñeenteelu position ci seen tabia doon ndox, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag moom jafe-jafe yi moom bari na, am gi tamit jafe na ko lool, waaye daal lu mën a xew na fonk saraxe pomme rouge, na fonk saraxe guro gu xonq, na fonk saraxe xaal, na fonk aussi saraxe suukar. Yii daal baax na ci moom mu fonk ko. Su ko mënee di ko def lu bari, Yàlla dana ko dimbali, Yàlla mën na koo dimbali laa bëgg a wax, mën na ko defal sutura, mën na ko defal jàmm ju bari. Waaye nag daal lu mën a xew mu xam ne étoile am bi dimanche dafay génn une heure, benn yoon boobu dong lay génn. Altine 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci incha Allah 14 heures.
Àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Alxames 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Ajjuma nag moom mu ngi génn midi, benn yoon boobu dong lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Yooyu moo tax xam la. Bu ko defee nag kon bu ñu ci jugee rek, ñu daal di ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Jamil. Jamil, alhamdulilah, Jamil tabian bi mu am dafa nekk safara. Moom Jamil tabian bi safara la, étoile bi nag nekk moom samsu moom it. Waaye daal moom mu ngi war a saraxe mbiskit ak laax ak nàkk dugub wala nàkk ceeb. Lii baax na mu di ko saraxe. Baax na it muy defal café bu tàng di ko saraxe. Lii bu ko dee def moom Jamil, Yàlla mën na yombal lu bari, Yàlla mën na dolli sutura ci lu baree bari, Yàlla mën na changer aussi situation bi nga xam ne moom lay dunde moom Jamil. Mu xamee ko noonu. Bu ko defee it mu xam ne moom Jamil étoile am bi dimanche 7 heures moo aaye, bu demee day dellu si 14 heures. Moo tax dimanche mën na doon bis bu neex ci moom. Altine nag moom mu xam ne étoile am 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Mardi mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si 15 heures. Mercredi midi benn yoon boobu lay génn. Jeudi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Vendredi mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la, mu góorgóorlu ci incha Allah. Bu ko defee Yàlla mën na ko defal sutura, dafa leen jàmm. Kon dafa mel ni indi nañu Modou Fall ak Mbay Puy ak Abdoulahi Kan ak Jamil. Xëy na baax na kon ñu yem ci ñeent ñooñu. Bu ko defee ca kanam ñu ñëw ci ñeneen wala beneen yoon incha Allah, ginnaaw bu ñu jàngalee xatim bi nga xam ne yàgg nañ ñu ko wax te mu dellu ci musallas. Bu ko defee rek, ñi nga xam ne ñoo fi doon lu jëm ci wàllu seetu ramli, incha Allah bu soobee Yàlla dinañu ci joxe yenn résultat yi ginnaaw minuit 30 jàpp 1 heure du matin incha Allah. Suñu ci noppee, ñeneen ñi seen résultat dinañ leen ko jox suba midi mooy baax incha Allah bu soobee Yàlla. Loolu mooy tawfeex ji. Kon seetu ramli gi dina jàppandi, waaye heure yooyu noonu lañ koy joxe bu soobee Yàlla. Kon Yàlla Yàlla def jàmm, salaam ci barke Alxuraanu Karim, ba beneen yoon.